Bu ko defee nag, alquran bi ci boppam, adab yi mu àndal keroog wax nañu leen ko fii. Booy jàng alquran, wax na la nga jàpp d'abord, ndax la yamassuhu illa al mutahharun. Wax na la it boo mënee jublu penku, parce que ni jullee amee importance, leneen amee ko importance. Booy seetlu sax moo leen ko ëpp. Kon jublu xibla bi it sopp nañ ko ci. Ba ca des mooy toogin bi nekk toogin bu yiwee, nga bañ a toogee n'importe comment. Waaw, bi ci des itam mooy di jàngal Alxuraan ca kaw pour bëgg nit ñi dégg ko, Yàlla rafetluwu ko. Waaye jàng ko bu woyofa woyof it, Yàlla rafetluwu ko. Xayrul umuuri awsatuha. Xam nga, wala tajhar bi salatika wala tuxaafit biha. Yàlla nee na bu ko jollu ca kaw, waaye itam bu ko yellu ba mu jeex. Waaw, moo tax foofu sax ci cadre salaatu sirr ak salaatul jahr ñëw na ci. Buñ la nee nga yellu julli, waxuñu la nga yellu ko ba mu jeex. Dañ ni la danga koy wax ba mu wóor leen yow rek yaa koy dégg. Looloy sirru bi. Waaw, ba mu wóor la ni yow rek yaa koy dégg, foofu sirru la. Mais boo xasee passé ba keneen di ko dégg rek dugg na ci cadre jahr. Waaw, moo tax nag mu di la commencer nag léegi, daf la doon jox yooyu yëpp comme introduction. Léegi mu di la ko détailler, di la jox fadlul istighfar. Nga def istighfar, lan ak lan la lay jariñ? Ñun la juróomi njariñ mën nga ko cee am. Mën nga cee am almaghfira, mën nga cee am nuzulul ghaythi min as-sama, mooy indi baaw naan. Mën nga cee am imdaadullah lil mustaghfir bil amwali wal banin. Bu ko Yàlla nangoo, mën na cee yokkee sa wërsëg, mën na cee baaxale sa njaboot. Bu ñeenteel bi mooy ziyaadatul quwa. Yàlla mën na cee dëgg jox la kàttan gu la kenn dul yabati. Bu juróomeel bi nag mooy almanu min al adab fi dunya wa fi l axira. Mën na tere Yàlla nattu la fii, mën na tere Yàlla mbugal la fële. Juróom yi yëpp istigfaar mën na ko. Waaw, nga yooyu yëpp nag, juróom yëpp Yàlla wax la ko ci ñaari aaya yi: istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. Comme yi kaana ghaffaaran, maghfira bi dugg na. Yursili samaa alaykum midraaran, taw bi ñëw. Kon baawu naan sax mën nga ko jaarale ci istighfar d'abord. Waaw, ba ca des mooy al imdaadu bil amwali wal banin wa yumdidkum bi amwalin wa banina. Waaw, nga jékki-jékki loo xamul fu mu jóge gane si la, Yàlla terale la ko to xamoo nu mu demee. Waaw, ñu ni ko ak ban, mu ne wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Nga xëy rek xéewal yi di baawaan, fekk Yàlla am lu mu nangu rek jaarale ko ca. Waaw, ba ca des mu indi waatal la même aaya bi, mais dévier ko, ni la istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraaran, dagg ko, ah, wa yuzidukum quwwatan ila quwwatikum. Waaw, wa yuzidukum quwwatan ila quwwatikum. Yàlla nee na bu ngeen ma baaloo ba ma jox leen sama jéggal ba noppi, ma tëjoon sama taw ndax mere leen, nee na jéggalu ba tax ma ubbiwaat sama buntu asamaan, taw ba ñëw, sécheresse yaak yépp dundaat. Waxin la, nee na bu paree di ngeen xale, ndax faiblesse ba ngeen yëgoon ak impuissance ba ngeen yëgoon ci seen bopp, di ngeen jékki-jékki yëg puissance bu ngeen xamul fu mu leen jóge. Fekk nee na la ngeen ma tooñoon a taxoon, waaye bu ngeen ma baaloo rek ma dellu si waat ak sama mbaax. Waaw.
Ah, ba ca des nag mooy mu wax ko yonent bi: wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim fii, wa ma kaana allahu muadibahum fële wa hum yastaghfiruun. Mu ne yonent bi maa la rus ba feek yaa ngi ci seen biir, rus naa la, duma leen mbugal, maanaam duma leen mbugal, maanaam duma leen teg gàcce. Waaw kay, sëñ Cheikh nee na am na ñoo xam ne Yàlla mën na leen teg lu metti waaye du leen teg mu gàcce. Waaw, moo tax nag Yàlla ni yonent bi fekk yaa ngi ci seen biir ñoom sa umma, ah, mën na metti naam waaye gàcce du am. Te it boo fi nekkatul istighfar di am ëllëg dina leen jot, duñu xam nu safara demee. Waaw, moo tax li yonent bi wax ni man istaghfara lil muminin wal muminat kutiba lahu bi kulli muminin wa mumina xasana. Yonent bi nee na ku jéggalul sa bopp ba noppi laafaale ci sa mbokk jullit, nee na keroog nu jullit yi tollu seen nombre, kenn ku ne Yàlla dana leen wàññi ba ñu mat, kenn ku ne mu bind la benn xasana ci turam ndax li nga leen fàttaliku.